Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, man de liñ ma sant manuma ko. Xam naa ne ndokki bi ma xamee ne manuma ko, ndax wax dara ci Cheikh Mouhamadul Maamoun Mahi Cheikh Ibrahim Niass xaadimul ummati wal milla yombut. Lu tax yombut ci man mooy ñaar. Mooy xam ngeen ne ñun ci maas gu ndaw gi juddu barki démb ci lañ bokk, te nit ku xamut départam néew na nga mën a xam fa ko Yàlla yóbbu gannaaw gi. Waaye nag gannaaw mag ñi taraku lana araman min al maxtuutaat, baxee nañ ñu ay kaggu. Xëy na ku xool ci kàggu yi danga ci gis loo mën a waxee ci moom. Cheikh Ibrahim, mboolem taalibe Baay yi ak bokk yi ñu ngi lay gërëm. Lu tax ñu lay gërëm mooy lii nga def ñëpp la war. Bi ma ñëwee toog rek danga maa wax ne ma gannaaw ñun ñoo am le grand, bu may jël dañuy jël grand théâtre. Wax juree la ma wax. Damaa ñëw mu ne ma wax nañ ma fu ne naa fa def daje bi du fees ak nañ ko def feneen ak nañ tànt ak tànt gën a yomb ak fii dafay am fere. Mu ne ma man xam naa ne ñun le grand ñoo ko ànd, ñoo ànd ak moom muy Maulana Cheikh Ibrahim, mais Cheikh Mahamadul Mahi mooy le grand tey ci kaw suuf. Ku ko am war nga koo jëlal grand théâtre. Mu ne moom de maam moom nijaayam sëriñam suñ sëriñ ñun ñëpp fi gën a rëy ci Ndakaaru la bëgg ñu njukkalee ko, la bëgg ñu waxtaanee ko. Moo am ci ndigalal Cheikha ak ay bokkam ak ay nijaayam yëpp ak i doomi ndeyam ak i doomi baayam, ñoom ñëpp kontaan ci, d'accord ci. Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé al imam, xam naa ne bu fekkee ne du xat-xat mun naa am sax ñu mu fekk suñ jotaay bi tëj si ko, ndax man yëg naa bu yàgg mu ne moom bëgg naa teew ci jotaay bi. Ibrahima Seck mële Gàmbi la demoon gunge sëriñ bi, waaye daf koo dagg wëññeeku ngir importance yi jotaay bi. Jotaay bi de ku ko xam da nga xam ne lu am importance la. Mawlaaya, arab yi dañuy wax ne annaasu linnaasi maa daamal wafaau bihim wal usru wal yusru saatun wa awqaatu. Nit ñi feeg yaa ngi am kóllëre sa diggante ñoom, yaa moom nit ñi, nit ñi la moom. Annaasu linnaasi maa daamal wafaau bihim, feeg yaa ngi am kóllëre sa diggante nit ñi, yaa moom nit ñi, nit ñi ñoo la moom. Te jafe-jafe yi ak yomb-yomb yi, maanaam àddina bi neex na ak naqadi na, réew mi dafa naqadi ak dafa neex, bu mu yàqal kenn dara def lu baax, ndax loolu saatun wa awqaatu, ay heure rek la ak i waxtu rek la, du dara. Lii sax mooy kóllëre diggante ak nit ñi. Kóllëre googu nga xam ne da nga koo mottali nag wuutu ci mboolem taalibe yi. Looloo tax ma ne la yow xaw ma kan, waaye yow ñëpp a ngi lay gërëm, ñëpp a ngi lay sant. Mbokk yi, ku am lu baax wala ku am loo bëgg da nga koy sàmmal alalam, sàmmal ko lam moom. Su ma leen ci buggee jox misaal, damay wax ne yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom ñu wéetal ko, waaye yonente ko ko sàmmal. Yàlla moom tawxiid, waaye yonente ko ko sàmmal. Nañ jàngi alquran ñun ñëpp, dañ fekk yax yu du jeex, Yàlla di wax yonente bi ne ko xeexal ak nit ñi bañ wax laa ilaha illallah. Kon kay tawxiid Yàllaa ko moom, waaye soo bëggee sa waay da nga koy sàmmal lu moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmal na Yàlla tawxiid, sàmmal ko julli, ne julli leen, sallu kama raaytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gis may jullee. Wax na ne jël leen seen aj Màkka, ni ngeen di jëfee aj, ni ngeen koy ajee, jëlee leen ko ci man, xusu manasikakum minni, jëlee leen seen ponki aj yi ci ni ma koy defee ngeen koy defee. Sàmmal tawxiid tab Yàlla bi ba mu àgg foofu. Cheikh na Tijaani bi ko Cheikh yonent bi joxee tarixa bi, gannaaw bëgg na yonent, dafa sàmmal yonent bi tarixa bi. Lu mu ko ko sàmmalee, dem ba wax nit ñi ne leen su ngeen déggee ci man dara, peese leen ko ci shariatu, bu dëppooyee mana, bu dëppoo du man, ndax man li ma yore yonent ko joxe, te yonent du joxe lu wuteeg sharia. Sàmm na ko, samp na zawaayaa yi, xeex nañ ko ci Alger, xeex nañ ko ci Maroc, xeex nañ ko ci Sahara bi, attaqué nañ njabootam gi.
Bloqué nañ tabaxam jum zaawiyam bi ci Faas, te terewul Seydina Cheikh yeggali na lépp. Kon loolu jàngale la ci mag ñi. Baay Ñas ridwaanullah alayhi, biñ ko joxee faydaam bi, Cheikhana Tijaani jox ko ko, daf ko sàmm. Wax na bi muy taalif Kashiful Albas, moom Baay ne damaa toog rek ñu attaqué tariqa bi, attaqué sama sëriñ bi Cheikhana Tijaani. Maa ngi bugg a wax li tax ñuy njukkal Cheikh Mouhamadoul Mahi ak li tax ñu koy sargal tey. Loolu laa bëgg a laltaayal, moo tax may waxee nii. Cheikhana Tidiane, Baay mu ne dañ ko attaqué, di ko inkaar, di ko yéefarloo, di ko wax lu ne. Ma bàyyee leen xadaratul qudsi. Dama liiri Kashiful Albas ca départ, Baay dafa wax ne ma bàyyee leen xadaratul qudsiya, ne mën na koy défendre. Xadaratul qudsiya mën nay défendre pépp Cheikh Tidiane bi. Mu ne ay at gaa ñi di gën di ëppal rek, di gën di yokk rek, di ma gën di attaqué sama sëriñ bi rek. Mu ne nag ma jóg pour taalif Kashiful Albas pour défendre Cheikhana Tidiane, sama sëriñ bi. Fa saara fardan alayya waajiban li kawni xadiman li dalika aljanab. Fa saara fardan alayya waajiban li kawni xadiman li dalika aljanab. Gannaaw man maay bëkk néegam bi koy liggéeyal, moom Cheikhana Tidiane, wala PM bi, wala man la mandaté, wala man la, dégg nga, nommé ci diggante moo man ak jaam ñi ak moom ak tarixa bi, te man maay borom fayda bi tax ñu koy attaqué, di ko wax lu ne. Farata la ci man tey, Cheikh Ibrahim Niass, wareef la ci man. Bokkul nag waajib ak fard, farida du benn. Farata la ci man, waajib la ci man, ma jog nag pour défendre pays boobu nga xam ne man bi naanam laa. Sëriñ bi, ñun ñëpp farata la ci ñun, waajib la ci ñun ñu défendre wala ñu siiwal wala ñu sargal wala ñu barkeloo liggéey bu réy bi Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass xaadimul umma def ci Soudan. Ñun ñëpp la war, waaye bi nga ko féetewee de, dëgg dëgg dëgg, loolu de ñun ñëpp dañ la ci ndokkel, dañ la ciy tudd. Cheikh Mahamadul Mahi nag, jëf jim jëf bi tey bu ci guddal wax, xàbbal waxi Baay ci Cheikhana Tidiane yi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay dafay tagg yonent bi, di wax mbaax yi, di wax ni mel, di wax melo yi, di wax jëf yi, ba ca kanam rek mu ne dalailun ka shamsil munirati maxtafat siwa inda aman li maali daim lahu dawa lahu shifa. Dalailun ka shamsil munirati maxtafat siwa inda ama maali daim lahu shifa. Mu ne tegtal yi tegtale ne yonent Yàlla moo gën ci mbindeef yi, yonent man lu kenn manut, yonent gën a jege Yàlla, yonent la Yàlla tànn, yonent la Yàlla gën a bëgg. Tegtal yi mu ngi mel ni jantam njolloor, jantam digg bëccëg, bu benn niyaas tiimut, bu benn niir tiimut, noonu la yonent mel. Mu ne waaye de, ah, xanaa koo xam ne da ngaa gumba. Bàyyi mu ne gumba kese, déedéet, gumba goo xam ne amatul faj la, koo xam ne yow sa bët dafa muuru te muuru gi nit mënta koo faj, cataracte bu kenn mënta faj la, muuru bët bu kenn mënta faj daal, kum dal moom li yónnante def doo ko gis. Waaye yónnante moom jëfam yi ak gënam gi ak manam gi mu ngi mel ni jantam njolloor ci digg bëccëg. Mbooloo mi, àbb naa wax ji jëmee ko ci Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, te lii dagan na de. 1978, 98, damaa jëli Mawlaaya wa Sayyidi Cheikh Hadji Abdullah Cheikh Ibrahim Niass, indi ko ci gàmmu Baye Muxtaar Ka ci Parcelle. Mu ngi ànd ak suñ tanta, suñ yaay Fat Ndom. Bi mu toogee, ma sëgg na ko bàyyi, mu naa ma ne ko man lañ jox micro bi te damaa bëgg a abbu wax ju sa baay wax yonent bi wax la ko, ndax loolu pay bi dana ko nangu. Mu ne ma nangu na ko kay. Keroog laa ko wax ne ko ilayka wa illa farrakaibu lam tasir. Muxtaar ak ñi ma àndal yow la ñooy topp rek, nga jiitu ñu topp ci, soo demut ñoom dootuñ dem. Keroog laa ko wax loolu ci jotaay bi. Keroog suma xarit bi Cheikh Ahmad Boucar dafa yuuxu ci jotaay, ci mbooloo mi. Waa bon nag am nañ droit ñu ni te man abbal Cheikh Mahamadul Mahi, gannaaw si Alaaji Abdoulaye al Khalifa arrahil al maghfuru lahu wax na ne loolu dagan na ci pay bi. Man dagan na ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Mahamadul Mahi lim liggéey Soudan, ñun de dañoo war a barkeelu rek. Gis nga njukkal bii ak sargal bii, barkeelu rek lañ ko tuddee, barkeelu rek, dañ cee bugg a amee dara rek ñun. Waaye dalaa ilun ka shamsil munirati maxtafat siwa inda ama mali daa in lahu shifa. Ku feebarul feebara bët bu kenn mënta saafara ci réew mi ak fu dul réew, Afrique ak Europe, addina bi yëpp teg nañ seen bët liggéey bi. Liggéey bi daal, ku am feebara xol rek wala nga am feebara bët bu kenn mënta faj, yow yaay ki nga xam ne yaa ko gisul.
Cheikh Mahamadul Mahi nag dem na Soudan, dem fa ci ay dëkk, waaye gis nga xale yi duñ xam li xew. Damaa wax barki démb benn ndaw bu nekk université, mu laaj ma ne ma: "Yow, boo ma doon définiral tukkim sëriñ bi, wax ci lu gàtt rek, looy wax?" Ma ne ko: "Lii ma la bëgg a wax laay wax. Damaa wax ne togg bam ñor de yomb na, yekk ko sax yomb na, waaye am ku la séddalee la jafe. Togg bam ñor yomb na, yekk ko sax yomb na, waaye am ku la séddaleel, séddale bi normal jaar ci yoon moo jafe." Mawlaaya wa Sayyidi Cheikh Mahamadul Mahi dafa séddale ji woon togg ak baayam gi. Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu dem na Soudan ñaari yoon. Man sax yokk naa ci tey ne ñetti yoon la. Ndax lu tax ma yokk ci ne ñetti yoon la? Damaa dégg Cheikh Mahamadul Mahi Seydi Ali Cissé Fatal Fidyaan wax ne baay bi mu baxee ko 52 ci aj Makka dafa jaar Soudan. Ma ne bu ma jëlee li ma amee woon boole koog loolu, kon baay ñetti yoon la fa dem. Ndax man xam naa ne baay dem na 62 encore Soudan, ànd ak Sardauna Ahmad Bello. Kooku mooy nekkoon premier ministre bu Nigeria. Premier ministre bu Nigeria nekkoon taalibe baay, ànd na ak baay 1962 dem Soudan. 72 baay delluwaat na Soudan, mooy yoonu mu mujj. Ndax xam ngeen ne 13, 14, 15 rek sëriñ bi daf ñoo war a xaar fële nga xam ne fa la ñuy defaree comme ni ñu defaree woon fii. Fee nga xam ne fa la ñuy teertoo, ndax suñ ko fa fekkut jaaxle. Muy bar saxam Cheikhna Tidiane ak bësam ak bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay bi muy njëkk a dem Nigéria ci 62 bokkut ak ngan gi ñu Cheikh Mahamadul Mahi nettalil bu 52. Mu ngoog 50, mu ngoog Cheikh Ibrahima Seydi Ali dimbale na ma. Kon 52 dafa escale. Mais ngan daal ñaari yoon la, 62 ak 72. 62 bi ma àndee Fardawn, mu ngi fa fekk président bu ñuy wax Ibrahima Aboud. Ibrahima Aboud la fa bàyyi fekk. Boobu ci la dem Jeneyna. Bi mu demee Jeneyna dem Borno, waaye demul Ñaala, te loolu nit ñi laajte wuñ lu tax, te Ñaala amul dëkk bu ko ëpp taalibe. Mais bi mu jàppanteeg bi Sidi Tayib Abul Qasim fekkee bàyyi ci xaj ji te kenn présenté wut ko bàyyi, mu waaxu sukk ci ronam ne ko: "Beesalal ma suma diina, damaa bëgg a jàpp ci yow, danga maa doy." La jaar seen diggante ci ay wax jaar ak ni ngeen xamee bàyyi. Bàyyi dimbale ko, jox ko bagage yi mu yóbbaale. Li ma waxoon léegi ci gannaaw, ku fonk nit da nga koy xaaral ay bagaasam, da nga ko koy ñoŋalal. Mu dem doxal yëf yi. Dañ xool leen yéen, 37 ba 52 bàyyi door a dem. 37 ak 52, Seydi Ali Diop, loolu ñaataat la? De 52 bi mu fa escale laa wax. 37 ba 52, 15 ans, jàppal benn ngoog. Léegi 62 ñëwaat, loolu lan la? 10 ans, 10 at, 10 at, 10 ans, ah 25 ans muy vingt, waaw, mboo boole muy 25 ans. De dem yi laay wax ni muy sori wante. Nga jël 62 ba 72, 10 ataat, bàyyi toogaat 10 at. Lam la waxoon ca départ ne la sama tukki yi cërëb bakkan bokkut ci. Tukkiwuma pour wut koom, tukkiwuma pour ñu kontal may taalibe, tukkiwuma pour ne maa alif diw ju mag jii ñuy dégg. Loolu taxut maa jóg. Yàlla rek a ma tax a jóg ak dimbale nit ñi. Dafay feeñ ci lii, ndax koo jox bagage yi 37 door fa escale ba 52, 20 at ak nangam nga door fa escale, bàyyaat 52, 10 at nga tegaat ko ci 62 nga door fay demaat. Te ba mu demaatee 62 xam na ne réew ma mbokk na, ndax wax naa la ne bàyyi demul ñaala, la ko teree dem ñaala, ñaala yëpp dañoo buubu fanaani jenee na avant bàyyi di ñëw. Képp kuy dëkk ñaala, la ëpp ci mbindeef ya fa dëkk nekk ay taalibe, dañoo fanaani jenee na di xaar baay, xam na baay dana fa ñëw. Parce que booba diggante ñaala ak jenee na dafa naqadee dem, saxaar gay fay dem, te saxaar googu matt lañ ko doon xambee. Te saxaar googu amoon na Sénégal, ñi xam Sénégal xam nañu bàyyi wax. Saxaari matt yooyu lañ bañoon bàyyi dugg, bañ koo dugal ci coono bi, ñu ne nañ ko xaari jenee na. Sëriñ bi ne man nag jiitu jenee na wa ataytu Borno ayunu ahbaabi ilayya tarnu. Maa ngi nii ñëw naa jenee na, jaar naa Borno, Taalibe yëpp ñu ngi yoxoolu pour teg ma bët. Yoxoolu nag ci taalibe Baay ki bëgg a gis Baay ñaar la: yoxoolu xol ak yoxoolu ak bët yi nga xam ne ñoom la nit ñi sax ci seen bopp yi. Taalibe yi man lañ bëgg a gis. Gis nga sax moo tax Baay bi mu koy tudd baatam ayuun la indi, ayuunu ahbaab yi ilayya tarnu. Ñoom ñëpp man rek lañ bëgg a teg bët, ñëpp a ngi yóornu yoolu pour teg ma bët. Ma ne xale bi nag ki bàyyeen defoon lii moo togg togg gi mu ñor, mu yekk ko ci mbana, mu yekk ko ci booli, teg ko di xaar ko ko séddaleel. Ma ne mën a séddalee jafe. Cheikh Mahamadul Mahi, xaadimul ummati Cheikh Ibrahim Niass, ak a mën a séddale. Kii moo séddale ñam wi. Ci kanam da ngeen xam ne séddale na ko séddale bu rafet. Sëriñ bi ci yoonu ñaareelam wi nag, nga xam ne yoonu ngan la, muy 62 72, 10 at après ba mu demee la fa fekk Jaafar Numayr. Xoolal, dem ci dëkk yar fay muqaddam, defar leen, gëj fa 10 at rek ñëw fekk kenn ci sa taalibe yi nekk président de la République. Yal nañu Yàlla may loolu ñun ci fii ak feneen, ci njaboot ak baay gi ak ci taalibe baay yi, ndax xam naa ñu bëri loolu seen ambition la, dem ba jiite réew mi wala yeneen réew yi. Yàlla mën na koo maye, yal na ko Yàlla maye. Waaye baay bi muy delluwaat Soudan, président bi taalibeem la. Taalibe bi mu fekk, ki mu fekk Soudan muy président de la République, taalibeem Maulana Cheikh Ibrahim Niass la, mooy Jaafar Numayr. Waaye baay dem fa dem bu yéeme, dëkk ba yëpp topp ko, nit ñi déggal ko. Gannaaw gi xew-xew ñuy ziyaare si di ñëw, nuxbatun min al ulama di baxee ko Soudan di ñëw Medina. Medina itamit lenn ci ndawam ku mel ni suñ wayjur, suñ baay Cheikh Mouhamadou Tuhami, bëri fa tànk lool. Cheikh Khouraysi mi bëri na fa tànk, ragal naa sax bu ma juumut jàngee na fa ak ñeneen ci njaboot ak baay gi. Gannaaw gi Cheikh Mahamadul Mamoun dem na fa, def fa daje yu rëy rëy, moom itamit liggéey fa. Waaye ñu doon xaaree xaadimul ummati lil umma, xaadimul ummati kunna nantasiruhu lil umma, moom lañ doon xaaree umma bi mu dem. Bi mu demee ci la rassemblement bu rëy bi ngeen yëg, ci la boole boole gi ngeen rëy. Cheikh Ibrahim Seck mi toog moom a gën a xam li may wax, ndax mu ngi woon ca yoon wa. Sëriñ bi lim fa def kenn mënu koo lim. Dëkk yi baayam demoon yëpp mu dem ko. Dem na Karra. Karra moom la ñuy wax Zawiyatul Hanafiya. Seydi Ahmad Hanafi mooy ki nga xam ne moo ko fondement, moom la ñuy wax Zawiyal Hanafiya. Dem na Jenina bi nga xam ne fa la sox bi tàkkee, fa la taal bi tàkkee ci Abul Qasim Seydi Tayib. Ba mu demee foofa def na fay daje yu bëree bëri. Foofu ñu bëree bëri bëri sax fa lañ dogoo ci Jenina ne ñoom dootuñ xeexati, dootuñ jàkkaarloo mbindeef mukk di ko jéem a rey wala ñu koy jéem a defal benn pexe. Kooku jeex na takk, jàmm del si ci biir nit ñi, ndax ki dem moo huutu cheikhul islam. Te waxoon naa bu yàgg man ne bàyyi cheikhun min al islaami la, waaye cheikhun lil islaami la itamit. Cheikhun min al islaami la, ndax Alaaji Abdoulaye ko produire, te kooku mooy sëriñ l'islam bi gën a mag. Waaye cheikhun lil islaami la, mooy lu l'islam laaj rek liggéey na ca, bay na ca waaram ba ñëpp xam ne moo ci njolloxtanu ku ne, moo ci man ku ne. Sëriñ bi dem na Wustaani. Wustaani nag ñu bëri xamatuñ tur wi, parce que al medinatu saniya, al medinatul munawara la ko borom mu jën tuddee. Bachar Yaqub mooy ki ko moom. Imam Muhammad mooy dugg si noonu. Dalal leen ko moom ak délégation bi mu àndal. Dama ko fàtte, waaye woon na ma téléphone ci gannaaw ne ma mu ngi ñëw. Imam Muhammad bu Almahdi, ku jàppale ci bis bi moom itamit. Président bu départemental bu Kaolack Benzeloun yónni na fi délégation, yónni na fi nit ku tudd Abdoulaye Dieng. Abdoulaye Dieng mu ngi ci jotaay bi. Président Benzeloun moo ko fi yónni pour mu teew fi. Imam Mouhamad Niass Eliman ci Almahdi Dakar, ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay tatagal. Seyda moo wax ne naa la tatagal. Seyda moo wax loolu. Cheikh Mariam moo ne nañ ko tatagal. Ku jàppale ci bis bi ci organisation ak i ñaanam ak siiwal. Sëriñ bi dem na Ustaani, wax naa la mooy Medinatul Munawara la ko borom tuddee woon gannaaw gi. Boo demee Soudan, moom la ñuy wax azawiya asaniya, mooy deuxième zawiya ci sëriñ bi. Xam naa jeneen na mooy al ula Wustaani, Medina Munawara mooy deuxième bi. Cheikh Bouchar Yaqub moo fa dëkkoon. Zawiya boobu génnee na universitaire yu bëree bëri.
Defar na nit ñu baax ñu baree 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 bare. Léegi nag Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass moom la ñuy njukkal. Baarom daf may joxoñ ci mbooloo mi léegi ne ma bi tey l'islam dafa xam nit def ndam ñu koy jukkal. Ma ne waaw, danaa weesoog yow ne l'islam daf koo xam, damaa wax ne yónnant bee ko def sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bu ko yónnant bi defee moom dootoo ma laajati ne l'islam daf koo bëgg wala daf koo tegtale. Dañoo dem Xaybar, Marhab di wax ne maay shaaki silaahi wal batalul mujarradu. Ah, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw jaasi te man duma moy, waaye suba ma dagg, suba ma dagg ci boppi jullit ñi lim boo xam ne kenn xamul nan la yem. Man daal daanaka li ànd ak yonent bi genn wàll gi su ngeen ma booleeg ñoom ma rey leen man kenn. Man maay shaaki silaahi wal batalul mujarrad. Man gaa ñi maa leen man di mbëru rek di lagg ci biir kéefër seeg jullit ñi naan ku albiraas, ku ma ñemee jege ma yàq la, ku ma ñemee jege ma rey la, ku ma ñemee jege sa jabar tenji la. Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne bàyyi préparé Ali ibn Abi Talib te bokk na ci ñi gën a tuuti xat ca ña demoon ca Xaybar ne ko jàkkaarloo ak Marhab, ñëpp ne dana Marhab dana ko rey. Ba mu taseeg Marhab xar ko ci digg bi, xar ko jëlee ko ci bopp bi ba ci suuf, rocci xat jaasi gi dagg ko ci digg bi, def ko quatre parties. Yónnantu yuuxu ca kaw ne qatalahu Ali, wallahi qatalahu Ali, Ali rey na ko. Waaye loolu du félicité, loolu du sargal. Yónnante gën a xam ne Ali rey na ko, ña fa newoon ñëpp xam nañ ne Ali rey na ko. Yónnante su waxoon ci ndànk ne Ali wax na ko rey na ko, waaye ñëw dara. Su ñibbee woon ca kër ga mu ne ko Ali yow rey nga Marhab de, Marhab mi doon wax ne dafay rey sama gaay, ki waxoon ne dana rey ci jullit ñi la ëpp, yaa ko rey. Waaye ci biir mbooloo mi la ko waxee ne ko rey nga ko, te waxut ko ko ndànk, ca kaw la ko ko wax, wallahi qatalahu Ali, gëñ naa ci Yàlla ne Ali rey na ko, boole ceeg waat. Loolu ak sargal la ak félicité la, te mbooloo mee tax mu koy wax. Kon loolu la Cheikh Ibrahim def, dajale mbooloo mi ne nañ félicité Mawlaaya wa Sayyidi Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim ci ndam lim def. Ku def ndam ci lislaam dañ lay félicité, dañ lay yëkkati. Baal loolu bi yonent bi dugg fathu Makka, dafa dajale saaba yi ci guddi gi, da leen suba danaa dugg Makka, dañuy aj, dañuy wër, waaye bëgg naa su ngeen ay wër kenn ku ne na ngay lagg ni mbëram làmb di def, bokku ci aj gi di xaj ba mu jeex nit du ci jàng ci alquran ak sunna fu ñooy waxee naan nañ lagg. Waaye kere bi ko yonent waxee la nekk nag sunna. Kere lañ commencé booy wër kaaba gi mel ni kuy ñàkk di daw, loolu amutoon bu njëkk ba. Yonent ne yéen ñëpp na ngeen daw di ñàkk di wër. Ñu ne lu tax? Mu ne ngeen manifester xéefari si ne liñ jàppoon gëm nañ ko te duñ ko baax, liñ fi gëj-gëj yi tamit yëfi soofut te sàppiwut ñu. Gëj nañ fi nekk Medina yàgg fa lool, waaye taxul lislaam sàppi wala mu soof. Ba léegi ñu ngi ànd ak courage, ñu ngi sawar, dara dalut ñu. Génneewoon ngeen ñu, ñu dem tumaranke, mais tumaranke gi yàqu dara. Won leen leen yéen a ngi am kattan, yéen a ngi ànd ak force, yéen a ngi doo dara. Loolu du manifestation, loolu manifestation la. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy dugal jullit ci lislaam. Wax ko ci kaw lu mu ci doo, wax ko ci kaw lu mu ci doo, manifeste la, manifeste la, nañ ko wax ci kaw. Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass lim def ndaw ndam lu rëy la, dañ koo war a wax ca kaw a kaw. Benn waaye daf maa wax ne ma man daal damaa mer. Ma ne ko lu la merloo? Mu ne ma médiatisation bi daal ak réew mi daal, gaa ñi daal gan ak Cheikh Mouhamadoul Mahi gi liñ ci war marul leen. Ma ne ko yee kuy siiwal caaxaan doo siiwal dëgg, noppil baal wax ji. Koo xam ne luñ la miinee yow xamee la ko mooy siiwali fo ak siiwal caaxaan, doo siiwal dëgg mukk ci àddina. Bañu kii baayam waxoon na ne Yàllaa ko siiwal ci fekk mu ngi ci ndaw, te ki ko defal annonce bi mooy boromam. Wala abdu zabuli bi shuhratin min makri rabbihi li zaaka yaxtasi, li zaaka yaxtasi. Bàyyi ne na, bàyyi ne na man Yàllaa may defal annonce, man suma publicité Yàllaa ko amee, te ci ndaw la ko siiwal. Man ba may nekk tout tànk ndaw rek la Yàlla annoncé samay mbir, kere lañ ma médiatisé man, te man bindeef médiatisé wul ma, man Yàlla ci boppam moo ma médiatisé. Ma ne gone gi yow noppalekul, baxal ñi le ku miin fo, ku miin siwal fo doo mën a siwal dëgg. Lii moom bàyyee ñu ko rek, ñun danañ ci wax dara. Loolu la ñu Cheikh Ibrahim may tey ñes mii toog ci wetu way juróom ñu toog pour waxtaanee ko. Cheikh Mahamadul Mahi wax ci moom lu yomb la, wattu alquran teel koy wattu. Wax naa ko bés ci pas yi moom directement ne ko ah dëgg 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 sa baay Alaaji Moo Seyna bu doon dund Mu ne ma ne ko dana la takkal garaat, dana la may soxna, dana dajale taalibe yi ñu tabaxal la sa kër ak bopp. Soo bëggee sañ ci dëkk mu sañcal la ko. Sa baay Alaaji Modou Seynabou Passy laa ko waxee, Passy gi ci yoonu Kaarang bi, yoonu Gàmbi gee mu dem tey. Yal na ko Yàlla delloo see jàmm, ànd ak wér gi yaram. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ah, man de Baay Alaaji Modou Seynabou dama koo liiral mu wax ne ñun ñaseen ñi arab lañ, te bëgguma wax ne arab lañ te duma ko wuutal tegtal. Mu ne taxaw leen ma wax leen li ñu def arab. Te ba ma liiree wax ja ba mu jeex, yow Cheikh Mamadul Mahi yaay masalul ala ca loola, yaa ci féetee kaw. Déglu leen nag ma wax ko, su ma ko waxee yéen ñëpp da ngeen nangu li ma wax, da ngeen xam ne kii bu ko fi bàyyam fekkoon, suñ sëriñ, suñ maam Baay Alaaji Modou Seynabou, magi sëriñ bi, da ngeen xam ne lim doon wax sëriñ Mahi moo ko jëmbal. Wala kon mooy njollaxtaan ak ña koy jëmmal, ñu ko jëmmal bari nañ, waaye mooy njollaxtaan ak ña koy jëmmal. Baay Alaaji Modou Seynabou dafa wax ne wa fiina qisaalun shahidatun bi annana ila al arabi al arbai nunmi bila nukrin taamal fasahatu alkalaami wa xifzuna kitaaba ilahi al arshi min mablaqi al usri. Taamal fasahatu alkalaami wa xifzuna kitaaba ilahi al arshi min mablaqi al usri. Mu ne ñun arab lañ yu askanoo ci arab bi gën a pire, arab bi gën a set ak arab. Arab lañ yoo xam ne arab bi gën a set arab ci lañ askan. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, loolu de ku koy sikk sax taxawal ma wax la li tax dootoo ko mën a sikk. Am nga xel? Nga ne waaw. Mu ne seetantalal ñun niñ fasaaxee ci wax arab, seetantalal niñ mën a waxee arab. Mbaa yéen ñëpp xam ngeen ne Cheikh Mahamadul Mahi, Cheikh Ibrahim Niass, arab la gën a dégg ci wolof, te ku dégg wolof la nag. Buy firi alquran nga xam ne ku dégg wolof la. Dafay mel ni masta génn daara ji, waaye buy wax arab dafa mel ni masta namp wolof, waxuma la ak weneen làkk. Bàyyi Sidaaji Mouhamad Zeynabu mu ne ta amal fasahaatu haatul kalaami, fasaa arab niñ fasaaxee ci arab, ñun bu ñuy wax wax ji ni muy fasaaxee, te wax juy fasaakat ci diina ku ko xeeb, maanaam fasaa ci arab wala fasaa ci wax ci diina ku ko xeeb, xeeb nga lu rëy. Ndax yonent Yàlla Haaruna dara mayut koog yonent la may fasaa gën a fasaa Moussa rek. Yonent Yàlla Haarun ab yonent dara mayut ko ak yonent la mooy rek gën a fasaa Moussa. Moussa ne Yàlla yee yónnil sama mag yi Haaruna, ñoo bokk bàyyi, man nga tànn tànnoo ko, man nga wax ne ko wastanaatuka li nafsi, yow laa choisiral sama bopp, man nag maa bëgg nga boole ci Haaruna choisir ko. Lu tax? Huwa afsahu minni lisaanan, moo ma gën a fasaa. Bàyyi Haji Mouhamad Zeyna bu ne famille ñeseen bi fasaa lañ def, kon fasaa du lu ñuy xeeb ci diina, rawatina fasaa ci arab. Seetantal ma nag ki ma la tudd ci gannaaw, ngeen déglu buy wax arab. Mu ne bàyyi loolu wa hifzuna kitaaba ilahi al arshi min mablaqil usri, ak mokkal giñ mën a mokkal alquran bala ñuy xam 10 at. Ñaar yëpp dafa dajee ci Cheikh Mahamadul Mahi. Cheikh Mahamadul Mahi dafa mokkal alquran, teel koy mokkal, waaye waxuma teel a mokkal gi bokk ci ñi ko fàttewut. Alquran ni mel ci fatiha ba bésab tey bi noonu la ci mel. Kaamil bi yëpp laa wax, ni mu mënee fatiha la mënee kaamil bi. Déglu leen ko ci tafasir yi, du ngeen dégg mukk mu teg masque fu mu ko war a teg ci biir kaamil bi. Ak a wuuteeg ñu bëri ñu mel ni man, ñoo xam ne li ñu war a wax tey dañ ko liir ba sonn, waaye bu ñu ko waxee yàq arab bi. Dafa dégg arab, dafa man alquran, te daf koo teel a man te fàttewu ko, te loolu dafa jafe. Alquran ñu gardeel la ko dafa jafe. Am na nag benn nit ku ma wax ci pet ne ma diw ak diw moom xamoo ne bàyyi biñ watoo alquran, bàyyi moo teg seen loxoom ci seen dënn yi ne yéen moom du ngeen fàtte alquran. Waaw, loolu moom nit wax na ma ko, te ki ma ko wax asiqu bi kalaamihi, dëgg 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 gëm naa waxam. Mu ne ma xamoo ne diw ak diw bu yem seen mokkal gi alquran biñ mokkalee ba pare, borom karaama gi Mawlana Cheikh Ibrahim moo teg seen dënnam loxoom ci seen dënn yi ne yow ak yow ak yow, yéen ñetti ñi lee yéen du ngeen fàtte alquran. Te ñetti ñooña Cheikh Mahamadul Mahi mu Cheikh Ibrahim Niass ci la bokk, alxalifa xaadimul ummati wal milla. Kooku nag moom laa waxoon ca Passy ne ko yow sa baay Alaaji Mor Seyni bu doon dund, yow moom décoré na la ba àddina bi teg la bët. Ndax dafa wax ne ñoom arab lañ, nga dégg arab ba yëm àddina yëpp, bu koy wax du hésité. Sa waaye ngi nii Cheikh Ibrahim Seck, gisul ko fenn fu mu téye kayit. Te gis nga ñaari réew yii wax ci arab yombut, Soudan ak Égypte. Égypte ak Soudan wax ci arab yombut. Te léegi sax dañoo wax ne ci mbiram njàng rek, dem ci école yi ak université yi, Am Soudan moo gën am Égypte, ndax Égypte am na lu dugg seen njàng mi lu tudd àddina, waaye am Soudan njàng am fay diplôme, am na ñu wax ne fi mu ne moo gën amee ko Égypte. Barki dem rek maa ngi koy waxtaan ak Imam Muhammad mi ci ay xale mi bëggoon a yóbbu. Ma ne ko suñ mënee am Soudan moo gën. Mu tuddal ma réew yu bëri, ma ne ko Soudan la leen gën. Léegi nag ku dem Soudan, jotaay yi bëri te fasante ko hukumatan wa shaaban, kenn ku ne nga toog ak ñoom di wax arab, arab yi mel noonu, loolu yéeme. Waaye nag mu def la baayam waxoon, mooy régler problème bi, te fekk rek problème bi ñu ngi ko réglé Médina. Loolu ñu bëri xamuñ ko, problème bi Médina la réglé. Baay dafa wax ca départ am yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ne ko alayhi salaatullahi suma salaamuhu fa tushriqu min daw il medinati kawlaxu. Keroog laa xam ne problème yëpp Médina lay réglé. Alayhi salaatullahi suma salaamuhu fa tushriqu min daw il medinati kawlaxu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi julli ci yow. Ah, marhaba, marhaba bi sayyidi Hamid, marhaba mumasilul xalifati wabnu wa najlu, marhaban biig, marhaban biig. Waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Li sant Yàlla la gu rëy, sant Yàlla gu rëy rëy rëy. Cheikh Hamidou mu Cheikh Mahamadul Mahi mu ngi nii yegg si na ci jotaay bi, ak ñun niñ xamee occupation yi ko baayam teg diggante daaw ak ren, ak ñàkk jotam, ak dimanche nga xam ne daanaka mooy benn bés ci noppaleku. Ñëw na, waaw, mu ngoog. Léegi Seydi Ali Diop mu may gën di dimbale, wax na ma léegi ne ma am na ku mu yónni léegi, mu wax ma ne ma Ahmadou Sarr mu Baba Lamine moom itamit teew na ci jotaay bi. Ahmadou Sarr maamam lañ ko tuddee, mais Ahmadou Niass la mu Cheikh Mamadou Lamine, maamam Ahmad Sarr lañ ko tuddee, moo tax ñu koy wax Ahmadou Sarr. Cheikh wa Moulaye Cheikh Hamid, deuxième partie, première partie bi nga ñu fekk ci jotaay bi te léegi mu jeex, waaye bu ma la ci résumé dara rek damay wax ne sa doomi bàjjen ji, sa jaam bi nga war a summi mbaxana mi jox ko xaftaan bi mu sol, dana ko jot. Moom dafa def lu rëy, mooy dafa wax ne gannaaw ñun ki gën a mag la ñu Yàlla jox, su ma koy sargal di ko njukkal, place bi gën a mag ci Ndakaaru laa koy defee, mooy Grand Théâtre. Mu def ko ci moyen am, mu xaddami bàyyi teew yeeg sët yeeg doom yeeg njaboot gi, taalibe yaa ngi nii, góor ak jigéen ci sa kanam, bëgg a dégg lëf lum néew néew, walaw qalilan min an kasirin wala min kasirin ci Mawlana wa Sayyidi Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim. Ma wax ne manuma cee wax lu bëri illaa rek ne man wajadtu maxtuutaat wala arama min al maxtuutaat, bu ma ci sukkandikoo wax dara ci moom. Waaye koo xam ne daanaka buñ ko doon, bu fekkoon Papa Cheikh waxul ne mooy suma baay, danaa wax ne moom suma maam la. Moom ni kon man maa ngi Aliou Diop baay bokk ran, man ci maam yi maam laa koy def, waaye suma way jur la comme ni mu ko doyee ci yéen. Ku la mag noonu nag lépp jàll te fekke woo ci dara, te nit ñi wax leen li teew te waxoo leen taarix gën a dul leen, ma ne dana jafe ci man. Maa ngi doon wax ci moom di wax ne ku teel a mokkal alquran la, di fàttali nit ñi ne wax naa ko ca Passy ne ko sa baay Baay Alaaji Mo Zeynabu wax na ne wa fii naa qisaalun shahidatun bi annana ila al arabi al arba mi bila nukrin taamal fasahatul kalaami wa hifduna kitaaba ilahi al arshi min mablaqi al ashri. Baay Alaaji Mo Zeynabu ne na ñun arab lañ te am naa ciy seede, te li ñu def ñun ñaseen ñi arab mooy seetal niñ fasaayee ci arab, xoolal niñ mën a waxee, xoolal li ñuy wax ni muy jubee. Ma ne ku foog nag ne loolu du ak tagg wala du ndam, yonent Yàlla Haaruna warutoon a nekk ab yonent, ndax woo afsahu minni lisaanan moo ko may ak yonent, làmmiñ rek moo ko may ak yonent. Kon làmmiñ ci diina yàgg na fi. Loolu laa waxoon, foofu laa tolloon di wax ne sëriñ bi teel naa wattu alquran. Kon wa hifsuna kitaaba ilaahil arsi ñëwaat na. Ma ne ñaari ndam yooyu Yàlla dajale ne ko ci moom. Ma ne bàyyi ma Alaaji Mo Seen bu doon dund dana ko tabaxal kër ak boppam, ber ko, bu bëggee dëkk mu sancal ko ko. Waaye loolu yëpp defal na ko ko, ndax tey noseeb sëriñ bi mujj na ci loxoom, li mag ñi diggéen yëpp a ngi ci loxoom tey. Te baarakallaahu ni'mal xalifatu, aka baax, aka ñëw fi mu war a ñëwee, aka régler problème yu bëri. Xam naa bi na fàng rek tax ngeen ay wax muy Soudan, waaye su fekkoon da ngeen maa wax loo beneen it ma wax yeneen yu baree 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 bëri. Sëriñ bu gëm xam-xam, bu jàng te jàng-jàngalu wut, ku sonn ci njàng, ku mën a defar nit, Ku mën a idaara doomu aadama teg ko ci yoonu njub ak mbaax ak xam mooy Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Ma wax la ci dara, damay wax xale yi ne leen man yemut ci suma sëriñ ci ne Baye Niass ay way juróom, man daf maa jàngal man Taaha Cheikh Tidiane rahmatullahi alayhi, Cheikh Boucar dañ ko daan fekk ci këram gii booba tabaxaguñ ko, booba mango gi nekk kër Maa Ibra Fall fa la daan lal bu tàkkusaan jotee, foofu amutoon miir, booba sàkket la am. Su ñëwee mu ñuy jàngal, nu mu ñu daan jàngalee, imla la ñu doon defal, di wax ñuy bind, suñ paree mu corriger, wala mu jox ñu mawdo ci insha ne dem leen sos arab ngeen indi. Benn bés man mi ma bind Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim Abul Faydi, noonu laa tuddee mawdo bi, Cheikh Ibrahim Abul Faydi. Binda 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 ba foog ne maa sene nag, lu ne ma wax ba giix dugg koo si génn. Ba ma ñëwee rek mu jël big bu xonk rek tàmbalee ko ca kaw di ko xëcc ba ci suuf ak kii ne ma yow du ma la liiral, yow sa mawdo bi moo njëkk a yàqu. Ah, ma ne pat rek da ko déglu mu jàngal kii gaa yi, man mu yàqal ma. Ma ne waa Ñas, lu tax suma bës a yàqu? Mu ne ma barki démb ci guddi maa ngi ànd ak suma xarit diw di dox ci kaas naag, gis la yow mii ak Bukaar ak diw, lu tere la nga neen dox ca guddi googu bindoo ca li ngay bind ni du sa niveau, loolu jotagut. Ah, su ma gis ko mën a yaree ci moom. Dégg ngeen li ma wax? Mu ne ma barki démb maa ngi dox ci kaas naag ci Dakar ci guddi, gis la yow ak Cheikh Boucar yéen a ngi ànd nii ak kii ak kii, yow nga ñëpp ci di bind Cheikh Ibrahim ne mooy Abul Faydi, loolu jotagut. Ka nga seete woon ca guddi googu laa bëgg nga bind. Yow nag gaa ñi danañ wàcc waaye yow doo wàcc, fii ngay toog toog fee, ñoom ñu ñibbi ma yeewi leen, yow nga bindaat. Ba mu demee laa bind ne hisbu israkiya hisbun démocratiya, hisbu israki hisbun démocratiya. Ma bind ci politique réew mi ne parti socialiste parti bu démocratique la, bu démocratique. Mu kontaan, mu kontaan ne ma waaw, ni dafay bind ci actualité, bind ci niwoom. Waaye Cheikh Ibrahim moo xam ne màgget kam yow xamoo ko, dégg nga, mag ñi xamaando nag moom jeex nañ, nga xëy naan ma danga may bind Cheikh Ibrahim Niass Abul Faydi, te baayam laa bind de. Kooku mooy éducateur, kooku moo mën a yar. Mu ne ma bindal ci lu sa niveau ne, bul bind ci lu sa niveau nekkul. Li ma bëgg a wax ci loolu mooy jàngalekat bu mag la. Bind naa ci baayam mu xonqal ko big ne ma dara laa ci dul liir. Te bi ma bindee ne parti socialiste parti démocrate la bu wér, daf ko liir xool ko defaral ma ko. Ca gannaaw suba sama bind ci football, keroog la ma wax ne ma kenn du wax ne équipe nationale fariq la wala hizb la, loolu duñ ko wax, muntaxab la tudd. Keroog laa door a dégg baatam muntaxab ci moom. Ma sama xam yooyu yëpp. Cheikh Mahi bu ma waxee ne jàngalekat la, xam naa ci dara ndax man daf maa jàngal. Sëriñ bu koweel jikko la. Léegi nag dem na Soudan, dajale na lim dajale, defar na ñam war a defar, fàttali nit ñi baayam. Ah, wulu hamidin mooy góor. Yuqiimu aw yamuru nuurul huda haysu aqaama cheikhu aw haysu mar. Su ma gis lu rafetee noonu. Yuqiimu aw yamuru nuurul huda haysu aqaama cheikhu aw haysu mar. Nee na Baay Ñas mooy jëmmi njub. Dëkk bu mu gane ji njub ñëw na fa. Waaye njub moom, njub moom dana bàyyi xay ci place. Njub moo ànd te jàmm am na. Moo tax Cheikh Mahi ba mu demee, bul sikk sàkke ne ki demoon mooy Baay Ñas ci boppam. Du xalifaam kese de, mooy Baay ci boppam moo demoon. Wax naa la ne togg gi la yàkkkat bi demoon di ko yàkki, séddalekat bi moo demoon di ko séddale. Wala Hamidin mu ne Baay Ñas fu mu toog njuba fa toog, fu mu romb jàll sax wéy njuba fa ne. Mooy leer ak njub gi ci kaw suuf, leer ak njub goo xam ne fu mu yendu njub ne fa, fu mu gane njub gane fa, fu mu bàyyeekoo bu départ njuba nga noonu dem, waaye fu mu romb ci diggante ba mooy ak seen njub la. Loolu mooy yoonam wi, aller retour lépp njub la. Njub boo ci génnee jàmm njub jeex, njub boo ci génnee jàmm njub jeex. Cheikh Mamadou Mahi léegi nag dem na ñib si na, ndax damaa bëgg a gàntal. Man nag bi ma ko seetaanee Ali Diop ci internet bi, bi ma ko seetaanee nii nii nii, damaa xaal xaal boo xam ne kenn mësu koo gis. Damaa tiim télé bi rek naan ko in kunta lasta ani nabii xalifatan kuntal xalifatan abil abbasi. Wallahi in kunta anil xalifat lasta anil xalifati ani nabii xalifatan kuntal xalifatan abil abbasi. Dama koo tiim rek di ko joxoñ. Suma télé bi laay joxoñ di man télévision bi laa topp di joxoñ mel ni ko dof. Heure buñ ko wanee rek ba mooy jeexee, ma naan ko naan su fekkee ne doo xalifaab yonent Yàlla Muhammad yaay xalifaab Cheikh Tidiane Chérif. Du wax ji benn la. Xalifaab Cheikh Tidiane kay mooy xalifaab yonent.
Dama ne ko su fekkee ne du yow yaay xalifaab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ci kaw suuf, sa jëf ji tegtale na yaay xalifaab Abil Abbas. Waaye mooy xalifaab Abi Isaaqa yi tamit, mooy xalifaab Abi Isaaqa, xalifaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nag, xalifaab Cheikh Tidiane boobu nag, xalifatu saahibul fayda boobu nag, muy Mawlana Cheikh Mamadul Mahi. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko fi Yàlla daaj. Wax leen amin. Nit waxut amin lu ëpp li ma wax. Yal na ko fi Yàlla taaj, yal na ko Yàlla may wér ak yaram. Waaw, koo xam ne bu toogee jox la ndam, bu tukkee jox la ndam, bu ñib see indi la ndam, jarta wax amin. Yal na fi taaj yàgg waay, kooku yal na fi yàgg. Waaye ñun sëriñam ndam bi lañ àndat, sëriñam ndam bi, sëriñ bi nga xam ne ndam rek. Dama am sama benn xarit bu yoo xam ne bi tey ndam rek, ma ne waxoo ma de, waxoo ma de, ke ànd ak ndam rek kay mooy Cheikh Mahamadul Mahi. Yow ki war a am ndam waxu ko. Bi mu demee liggéey li baayam waxoon, baayam daf ne uzilu xilaafan bayna qawmi Muhammadin fa yajmauna tawxidu fi kulli mawdiin. Man wuute bi nekk ci jullit ñi bokk ne ci li ma Yàlla bindee ak sama mission mooy dindi ko ci nit ñi, effacé wuute, jubale nit ñi. Xeetu yonent Yàlla Muhammad kenn dootu juboo xëdi nit ñëpp juboo. Bàyyi na ne loolu moo ko tax a jóg. Loolu day wax dëgg Yàlla, wuute gee nga xam ne mën na 15 at ñuy rayante bakkan, deret yi di tuuru, cheikh bi dem fa def lim def. Ku ne xam na ne xalifa bi jël na mission bi ci loxol baayam, yore na ko. Moo tax ma ne bu doxee xalif, bu duwul xalifaab yonent di xalifa cheikh, duwul xalifaab cheikh di xalifaab baay, bum ci do ci ñett yi mooy ba ca ñaaree ca des. Kon xalifaab baay la, xalifaab yonent la, xalifaab Cheikh Tidiane la, Chérif radiyallahu anhu. Baay daf ne uute gi ci jullit ñi ñoo ma tax a jóg, xeetu yonent Yàlla Muhammad uute gi ñuy uute laa bëgg a dindi, jubale leen bu ñu wuuteeti. Soudan jël na ci cëram barki démb, yan na ci Mali jël cëram, yan na ci beneen réew jël cëram, réew yi ñu wër yëpp ci Afrique ba ci bitim réew ba ci àddina yëpp, yan na lépp rek le xoo ci loxol sëriñ bi ridwanullahi taala. Te loolu la Yàlla di def sax, ndax bam ñooy wax nañu hadamtu alladi qad asasuhu wa innani bi siril muxafa laa yuhaddu binaa'i. Booba yëpp xew a gudde, loolu ca koosi ju njëkk jala. Bàyyi ne caaxaan yi fond ci àddina bi yëpp danaa ko daane. Fondement yi caaxaan yi ma fekk ñu tabax ko ba ñëpp seen ko, foog na dara la, man Ibrahima Niass danaa ko mabbu man. Fo mi ci àddina bi danaa ko fi jëlee. Li ñu réyal di ko jabolise bañ foog ne dara la, danaa won nit ñi ne du dara. Ñu ne ko looy def? Mu ne danaa samp dina yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, samp mbaax, samp alquran ak sunna ci xoli jaam ñi, nit ñi xam Yàlla, xam tawhid. Te suñ ko xamee ma samp nag samp bu kenn du daaneeti. Xam ngeen ne 37 genn ak góor taseeg Baay Ñas radiyallahu anhu ca xay fu minan, wax ak moom lañ wax ak moom, Baay déey ko lam ko déey, mu ñibbi. Yëf yi di dox ba 22 1922 2022 ren gii sëriñ bi dellu fa def lim def. Xam ngeen ne kii xaama ku sampamay daanu, waaye yox yoxi wut sax bay daanu moom. Baay de moom fondement bi ma ne ganaar gu koy kis sax xamut, waxuma la ak nit ku koy daane. Noonu na nag fondement yi yëpp danaa ko yàq, ndax fondement yi foog caaxaan yi la wax. Ñi fondement seen yëpp yëpp ci ay bidaa ki foo ki caaxaan ak tappaleeg ndax nit ñi, danaa ko daane, danaa ko mabbu, yëkkati fondement bi kenn dootu daaneeti. Ñu ne ko boobay ban? Mu ne fondement ab l'islam, fondement ab alquran, fondement ab diina, fondement ab mbaax, fondement ab njub ak jubale, ci laa koy taxawalee. Axiran maa ngi jeexal léegi ndax waxtu wi jeex na wala sori na, te Cheikh Ibrahim lañ bugg a jox kàddu gi, moom mi fi dajale nit ñi di wax nit ñi ne leen safiru rasuli fil kainaati mooy Baay. Cheikh Mahi bërki démb mu won ñu ne ñu xarfan bi xarfin maa ko doon. Loolu lay tëjee nag ci moom ak ci waxi Soudan. Te man nag damaa yaakaar ne ñu bëri seetlu wuñ loolu. Bi mu agsee gannaaw bu mu xàbbee xarfu laam ci Baay, lettre bi ñuy wax laam ci arab moom la abbu ci Baay. Bi muy dem Soudan, Baay daf ko abal benn lettre bu tudd xarfu laam. Jàngkat yi laay waxaat xarfu laam, laaj leen ma mooy lan. Li yansura diinan laa yuridu qitaala. Laam la ko Baay xabal, dafa dem di dimbale diina sans guerre. Baay dafa wax ne yonente Yàlla ma dama koy dimbale, dama koy liggéeyal, mais liggéey bi du am guerre. Danaa liggéeyal yonente Yàlla ba suma liggéey bi dana bàyyee koo sowu ba fa penku yem ba ca Xuraasaana. Noonu la ko Baay daan waxee. Danaa fa àgg yóbbu fa woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du am guerre, du am xeex, paaka du génn.
Jaasi du génn, dara du génn. Cheikh Mahi bi muy dem mu abbu baayam harfu laam, mooy li yansura harfa harafo la yóbbaale. Diinan laa yuridu qitaalan. Mu dem ne leen hee waa ji ngeen àndal jox ko seen roxo yi. Léegi nag danaa la wax dara li tax Cheikh Mahi am réussite nag laa lay wax. Keneen bu demee du ko am, jarul muy dem. Xam nga lu tax? Loolu nag du defee ak tooñ, tooñu ma kenn. Xam nga lu tax du ko am? Ñi doon dem yëpp, Nations Unies, Union africaine, ñeneen ñi, xam nga lu ñu doon waxat? Jëmm lañ doon waxat. Cheikh Mahamadul Mahi dafa fekk ñu jox baayam roxo yi, te roxo mooy commandé xol, commandé jëmm. Sëriñ bi commandé roxo yi lañ moo demoon. Ñi fa doon dem di régler, wax nañ dëgg, jëmm lañ doon régler. Jëmm dafa bëgg xëccoo, du nangu. Da ngay sonal sa bopp, du nangu. Jëmm dafa bëgg maa ko moom. Jëmm dafa bëgg maa ko moom. Loo fa yàgg-yàgg dara du sotti. Demal. Yooyu yëpp jëmm bëgg ko, man tane mënut mënoo am. Kii baayam la gaa ñu su jootaloon jox ko roxo yi. Déglu naa sëriñ bu baax bu ñu wax Tidiane Ousmane wax baay bu yàgg ne ko li nga ni nga mel manoo koo ñàkk a mel ñas, ndax yow mii mu ne ko yow de xanaa xamoo ne borom daraja yi, borom xol yi, borom martaba yi, yow lañ nërmelu ci sa kanam, yow lañ sujootal comme ni nga xamee ne sujootal na la al ardu wal alaamu. Bugguma guddal ci arab bi. Yow ni la suuf nangulee, suuf si la nangul yow, yow suuf see nooy ci sa kanam, yow bàyyi yow suuf si moo amatu ci yow. Wala alaamu ak doj yi ci kaw suuf si, doj yi nangul nañ la, suuf si nangul na la. Xamoon naa ne borom martaba yeeg borom daraja yi danañ la nangul. Xamoon naa ne buur yi ak baadoolo yi dañ nangu. Tidiane Ousmane mooy wax loolu bàyyi ca 34, 1934, Cheikh Ahmad Tidiane Ousmane ca Nigéria. Loolu la Yàlla wane barki démb. Sëriñ bi moom lañ nit ñi jox roxo yi, ña doon dem jëmm yi lañ doon waxat, moom mu dem wax li supérieur jëmm muy roxo, roxo wax ak xol, xol wax ak jëmm yi, gaa yi na nangu nañ delloo ngànnaay yi. Cheikh Mamadou Mahi bi mu ñibbisee nag ci la wone li Baay waxoon, baayam waxoon ne su ma dindee wuute damay boole nit ñi ñu nekk benn ci tawxiid, ci bennale nit ñi, te loolu li ko man mooy laa ilaha illallah. Bi mu ñëwee premier discours bu mu def, biñ ko joxee micro yi laaj ko ne ko ndam li, mu ne bu leen waxati suma ndam, man aw ma ndam, ndam li ndamal Sidi Hadji Malick la, ndam li ndamal Serigne Touba la, Cheikh Amadou Bamba baayam yi lay lim di ak maamam yi, ndam lii ndamal Bukunta la, ndam li ndamal Serigne bii ci Laayeen la, Limaamu Laay la, ndam li ndamal borom Canaba la, Amady Ndaak Sekk. Commencé di lim mag ñi. Seetal li ma la wax ci internet bi wala fu la neex, da nga fekk ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass daanaka moom la mujj a tudd, door a tudd baayam, tudd Cheikh Ahmad Bamba borom Touba, tudd ñoom ñëpp ne ndam li seen ndam la, tudd Cheikh Omarul Fuutiyu xutbu bu mag boobu, yaakaar naa sax moom la njëkk a tudd, ne ndam yi ñoom ñoo ko moom, door a tudd baayam, door a tudd keneen. Aha, lii la baayam waxoon nag, lii la baayam waxoon. Fa yajma'una tawhiidu. Xam nga ku bëgg a bennale nit ñi bay dem Soudan de defare, doo ñëw Sénégal de parlanto naan ah waaw xam naa danañ ko am ndax bàyyi moom nangam, bàyyi du seen morom diw nangam. Yooyu suñ moo la, yooyu suñ wax la, ñun suñ langage la. Waaye ki sëriñ bi defar moom loolu du mën a nekk langage am. Da nga koy déggee ne Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass moom defara bàyyi la. Moo tax gis nga bi mu ñëwee dafa jébbal yëf yi ñëpp, moomale ko ñëpp, ndax liggéey bi tuddul liggéeyab tarixa sax, li muy réy réy du liggéeyab tarixa de. Liggéey bi liggéeyab lislaam la, liggéeyab humanité la, liggéeyab nit ni nit, nit ni yow la, nit nit ni yow la doon defar, la doon defari. Liggéeyab jàmm sax ci àddina bi la. Te wax naa la ci gannaaw ne baayam gannaaw mooy cheikhul islam dëgg dëgg dëgg, fu jàmm ne rek war naa bokk ci ñoo ko fay wesaare. Te baay waxoon na ne danaa wër àddina bi mel ni ko yore jiwu, ñu ne ko jiwu wi lan la, mu ne jiwu wi salaam lay tudd, dama ko bëgg a wisaare ci àddina bi, mel ni ko yëg ci hélicoptère rek di sotti nit ñi ndox, mu ne li may sotti nit ñi bu kenn daw, jàmm rek lay sotti nit ñi. Kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Pacte boobu lim ci def bari na, jotaay bi mayewut ko. Cheikh Mamadou Mahi lii laa ci bëggoon a wax. Ngan gaa ngi noonu, ñëw na séddoo ko ay bokkam wala sax jébbal leen ko. Ko xam teraanga dëgg noonu lay def. Yàgg naa wax ne maidatul karamati nit du ko teg tim ko da ko lekk yow kenn. Koo gis mu teg taabali teraanga loxoom kese nga fekk ko ca, waruñ ko woon a jox teraanga sax moom. Kii nag war nañ koo jox teraanga, mooy borom teraanga. Baayam noonu la meloon, moom noonu la mel. Bi mu ñëwee rek mu ne réew mi yëf yaa ngi noonu, kenn ku ne sa kër mu sédd la. Boo bokkee kër Seydi Hadji Malick mu ne la yaa ko moom, nga ñibbi di bëgg. Boo bokkee kër Cheikhul Khadim mu ne la yow la. Baye Cheikh Omar Fouti, ñoom ñëpp suñ maam yu baax yooyu mu delloo leen yëf yi, ndax dëgg-dëgg ñoom ak baayam yeeg maamam yi ñoo fi nekkoon de liggéey lii. Te liggéey bi Soudan bi du kenn lu mooy baay mi nga xam ne doom la ci doom yi ñooñu, doom la ci ñooñu.
Dégg nga, mu liggéey liggéey boobu, ndam li del si at Sénégal, del si ci àddina yëpp, del si ci l'islam. Waaye man xam naa ne moom li ko ci gën a ñor rek mooy l'islam. L'islam rek ko ci gën a ñor. Waxam yëpp loolu la, waxam yëpp loolu la, l'islam rek la. Loolu laa bëggoon a sànni ci ay kàddu.